Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Xam naa ñu def benn live ginnaaw bi ñuy jullee juma ba pare. Ñu nga ñu am ay mbir yoo xamante ni war nañ ko leeral. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa mbokk bu dugg rek ñu partagé live bi, tapoté. Pour su ko defee ñu am lu ñu leeral. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi dalal mbokk yépp nag, di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, di wax ne Yàlla ñu Yàlla nangul suñu jaamu Yàlla yi ñuy def, moo xam mu néew, moo xam mu bari. Yàlla dëppale kook sunna Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lu am solo la. Ñi ngi jaajëfal mbokk yépp, ñi tapoté, ñi partagé live beeg ñëpp, ñu leen di jaajëfal, di leen wax nii la affaire yi moom jàppalante la. Nit ki moom li Yàlla di wax rek: wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Yàlla nee na lépp loo leen jiital, lépp loo leen def ci lu baax, lu baax bokk na ci mooy ngay tasaare live boo xamante dañ ci waxtaane Yàlla ak yonentam, naka noonu tam di ko dooleel, moo xam ay kër, moo xam lépp loo ci mënti def loo xam ne day jëmale tax ba nit ñi jot ci dëgg gi. Loolu lu am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ci xadis ne: addaalu ala al xayri ka faa'ilihi. Mu ne ki tegtale yiw dafay mel ni ka ka jëf. Ki nga xamante ni moo partagé live bi ba nit ki jot ci, wala di tapoter, wala yeneen i mbir yi nga xamante moom mooy jëmale live bi kanam ba nit ñi di ci jot, képp ku ci jëriñoo, yow da ngay am ci yool wi, da ngay am ci yool wi. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Kon segam ñi nga xamante ni ñoom ñooy caaxaan wala di défendre ay shirk wala di défendre bidaa, ñoom ñooy partager seen live yi di tapoter, mu leen di jaral lu nekk. Léeg-léeg sax mu jaral leen ñuy tooñ, ñëw di signaler live fu jàmbur ak wala di dugg ci yenn mbir yoo xamante ni dafa suufe. Segam ñooñu la seen caaxaan yooyu di jaral loolu, ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy woote dëgg, nekk ci dëgg, ñun te war nañu jaral lu ëpp loolu. Mi ngoog lu mel noonu la Yàlla subhanahu wa taala doon wax ci saxaaba yi. Mu ne saxaaba yi ñoom bu ñu demee di xare ak yéefar yi, te jihaad nekkul ne rek moom mooy dem jàmmarloog noon bi, moo xam ci jaasi wala ci arme, déedéet. Jihaad ëpp na loolu. Jihaad bokk na ci mooy di woote ci yoonu Yàlla, gis ñoo xamante ni dañoo réer wala ñuy réeral nit ñi, yow ngay mujaahada ak ñoom, di def effort pour fexe ñoom ñooñu ñuy réeral nga gindi leen, wala ñi réer nga gindi leen. Effort boobu ngay def, loolu jihaad la. Naka noonu sa connexion bi ngay jënd uniquement pour def ci lu neex Yàlla, def ci lu neex Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, def ci luy avancé loo diine, loolu jihaad la. Ak sa temps bi ngay jël ak lépp daal. Moo tax Yàlla ne saxaaba yi: yéen de, li nga xamante ni moom ngeen di fournir ci ay effort, moo xam effort bu mu mënti doon ci alal wala ci doole wala ci xel wala ci lu mu mënti doon, Pour jàmmaarloog noon yi. Jàmmaarloog, bu ñu waxee noon yi, mooy képp koo xamante ne rek yow bëggoo alxuraan ak sunna taxaw, bëggoo nit ñi dund alxuraan ak sunna, ngay fekk yoonu Yàlla, kooku ci noon yi nga bokk. Moo xam da ngaa tuddee sa bopp jullit, moo xam noo mën ci tuddee sa bopp, yaa xam. Maadaama sa yëngatu, say pexe, say jëf yëpp moom mooy jéem a gàllankoor woote Yàlla bi, xamal ne yow ci noonu Yàlla yi nga bokk. Moo tax Yàlla wax saxaaba yi ne ko: yéen, effort bi ngeen di fournir, yéefar yi tamit effort boobu la ñuy fournir di ko def. Connexion bi ngay lakk, ñoom it noonu Yàlla yi connexion yooyu la ñuy lakk. Gis nga ko, pexe yi ñuy nas pour gàllankoor woote bi, yow tamit pexe yooyu ngay nas pour jéem a taxawal woote bi. Mais seen différence lan la? Kon ku nekk day am coono, moo xam alalam di ci génn, moo xam ñaxam di ci génn, moo xam xam-xamam, moo xam dooleem, moo xam léppam. Waaye Yàlla nee na yéen da ngeen a am bénéfice. Ñi nga xamante ni ñooy xeexal Yàlla, ñooñu seen bénéfice lan la? Wa tarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Yéen da ngeen a yaakaar ci Yàlla loo xamante ni ñoom yaakaaruñ ko fa. Te effectivement da ngay gis koo xamante ne day wax naan bu ñuy dund ak bu ñuy dee yépp, sëriñ bi la ñuy yaakaar. Xam nga ne kooku wax na ko, te tamit mu ngi koy jëfe. Boo waxee Yàlla, mu tàmbalee jàmmarloog yow, bëggul kenn ku fi waxee ne nañu wéetal Yàlla. Xam nga ne kooku noonu, alaaxira yow la nga fa yaakaar mooy Yàlla subhanahu wa taala, moom yaakaaru fa lool. Kon yow sa yaakaar moom moo gën a nekk loo xamante ni lu dëggu. Moo tax Yàlla di wax naan: wa tarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Yow da ngay yaakaar ci Yàlla loo xamante ni ñoom yaakaaruñ ko fa. Kon lu am solo la lii nii, introduction la woon rek pour fàttali mbokk yi effort yi nga xamante dañ koy def, nañ ko def te Yàlla tax. Mi ngi noonu, ñu dëppale koog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu bañ a tooñ, ñu jaar ci moyens yi nga xamante moom moo dagan pour woote ci yoonu Yàlla. Mi ngoog. Léegi nag tey thème bi nga xamante ni moom la ñu indi mooy, damaa fàtte nag bi may ñëw pour indaale benn faux billet. Dafa am benn waay daf ma wecci faux billet, jox ma benn 5000 boo xamante ni faux billet la. Loolu war nañ ci def jàngat. Jàngat ban lañ ciy def? Mooy lu Oustaz Moussa Cissé di faral di wax, nee na ki yore bidaa, ki nekk ci bidaa, kiy jëfe bidaa, kooku dafa mel ni faux billet. Léeg-léeg sax ki yore faux billet tane ko. Kon def katu bidaa bon na, def bidaa bon na. Sëgam yow faux billet ni mu bonee, yow def bidaa moom lañ koy tollooleel, wala ñu ne sax def bidaa moom moo gën a bon nit ku yore faux billet. Laa xawla wala quwwata illa billah. Kon tey thème bi ci lii la ñuy waxtaane. Li tax ñu wax loolu, faux billet bi, bi ma ko waa ji weccee ci guddi, bàyyiwuma ci xel, ma dugal sama poos, mu ànd ak yeneen billet, ma xëy joxe ko. Ba ma xëyee jox ko soxna si, fekk loxoom tooy si la ma wax ne ma: "Ah, mais lii faux billet la de." Mu ne ma lii faux billet la. Li tax moom tey mu ràññee ko mooy dafa yorewaat beneen xaalis ci loxoom. Mu ne: "Xoolal, bii dafa tooy rek, tàmbalee yàqu di dagg, te pourtant yeneen yi ma yore tooy na mais amul benn problème." Ma xool ko ci suba gi, ma gis ne automatiquement li mu wax dëgg la, faux billet la. Misaal bi oustaz Moussa Cissé di faral di joxe, mu ñëw sama xel, ma ne: "Wallahi laa Moussa Cissé, oustaz Moussa, li mu wax dëgg la, faux billet moo bon comme ni bidaa bonee." Xam nga tey ki nga xamante dafa yore faux billet, heureusement Ba soxna si ne ma changé ko, bii mënul dem ci bitig ba. Imagine toi nga yoroon benn faux billet dem ci banque naan da nga fay wut monnaie, wala nga dem fenn, yan conséquence moo la si mën a dal? Nit ki mën na laa jàpp ne la yow da nga ma doon bëgg a arnaquer, da nga ma doon bëgg a nax, moo tax nga indi fi faux billet bi. Léeg-léeg sax mën ngeen ci xeex wala ngeen teeri police, te suñu demee yow yaay am problème parce que yow yaa indi faux billet bi. Entre parenthèse, am na benn waay boo xamante ne dañ ko jàpp ci faux billet, wallahi lazim, tëdd na kaso lu tolloog 3 ans 6 mois wala lu ko ëpp ci la tëdd kaso ndax faux billet bi ñu ko jàpp. Gis nga faux billet ni mu bonee, 3 ans 6 mois ci li ma mujjee wax, temps yi Yàlla def na génn na, ci la tëdd kaso. Kon xam nga ni nit ku joxe faux billet mën nga ci am problème, mën nañ ci tëj lu ëpp loolu sax. Léegi nañu imaginer nit koo xamante ne dafa doon jaamoo Yàlla fii bidaa, di jaamoo Yàlla bidaa ba dem ba keroog yowmal xiyam, ndax kooku dinañ ko nangul ay jaamu Yàllaam? Duñ ko ko nangul. Ndax lan? Ndax faux billet la. Li tax mu nekk faux billet, Yàlla moo ma ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyaamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Mu ne ku yaakaar dajanteeg sa borom, la ngay jëf ñu nangu ko. Ku yaakaar dajanteeg sa borom mu fay la, Yàlla nee na nan ngay def? Fal yaamal, na nga jëf. Ban jëf? Amalan, ak jëf ban? Saalihan, bu baax. Allahu akbar. Lan mooy jëf ju baax? Jëf ju baax, boroom xam-xam yi buñ koy définir mooy jëf joo xamante ni Yàlla dala ko sant. Kon bi daa dàqu na, bu la nit sant dàqu na, wala Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sant la ko, kon bu la keneen defa digal dàqu na, boo créer sa bopp dàqu na. Jëf ju baax mooy la Yàlla digle nga royee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te nga sellal jëf ji, def ko te Yàlla tax. Ñetti condition yi bu dajewul ci jëf, jëf jooju Yàlla keroog yowmal xiyaam du ko nangu, day mel ni faux billet. Te xoolal faux billet, soo ci yoree benn musiba la, waaye soo ci yoree ñaar mu gën a doon musiba, boo ci yoree ñett mu gën a doon musiba. Loo ciy gën di bari le rek mu gën a doon musiba ci yow. C'est parce que lan la? Sa peine bi day gën a durer. Ki ñu jàppee faux billet lu tolloog 10 000 francs ak ki ñu jàppee faux billet lu tolloog 100 000 francs, ñoom ñaar seen peine du yem, seeni punition du yem, seeni sanction du yem. Kan mooy gën a bëri le? Kan mooy gën a mettit le? Ka nga xamante ni moom moo yor faux billet bu bari. Bidaa tamit noonu la. Nit ki looy gën di bëri le bidaa rek di gën a ñàkk sens, looy gën di bëri le bidaa rek di gën a ñàkk sens keroog yowmal xiyam. Ndax Yàlla lan la koy def? Poussière buy naaw. Moom la Yàlla di wax naan: wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansura. Ñu def ko pënd buy naaw. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñu dajale la say jëf mu bari lool, nga wasifa fii, Def xadara juma, def wirdi salaatul fatiha, yaakaar ci ay yool. Naka noonu tamit jawaratul kamal, sujootal nit, waat ci nit, jébbalu ci nit, defa de màggali gàmmu, defa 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 def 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 ba mu fees jell, te fekk nu loolu yépp Yàlla jàngalewu ko, Yonent bi saa sam jàngalewu ko. Bal léeg-léeg sax mu wuuteeg mu nekk shirk, bokkaale Yàlla. Su ko defee boo ñëwee comme ni borom faux billet bi mel noonu ngay mel. Te sax li tax ñu ne ki yore faux billet moom moo lay gën demin, li tax ñu wax le ki yore faux billet moo lay gën di demin, moo lay gën demin. Borom faux billet bi, waa ji ma doon nettali te ñu jàpp ko 3 ans ak lu topp, génn na keroog rek, envoyé na ma message WhatsApp. Xam nga ni kooku mën na dabaatal la mu romboon wala la ko wees woon, mën na ko rattraper, jéem a teguwaat ci yoon. Waaye bu dee keroog yowmal xiyaam, ki yoroon bidaa yi nag, indi woon fa montagne bidaa, saaku bidaa, kooku naka lay def? Ndax dina mën a dabaatal? Dootul mën a dabaatal, parce que yowmal xiyaam bu ñu fa demee amul dellusiwaat. Foofu bésu réglé la, bésu àtte la, bésu fay la, waaye foofu amul bésu liggéey. Kon xam nga ni kon ki nekk ci ay bidaa, kooku moom moo gën a bonle ki nga xamante ne moom moo nekk ci faux billet. Moo tax benn borom xam-xam génn na àdduna temps yi passé, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Xam nga lu mu wax? Mu ne trafiquant drogue, trafiquant bidaa moo ko gën a bon. Trafiquant drogue, nee na trafiquant bidaa moo ko gën a bon. Wallahi azim, dëgg la. Xoolal ma trafiquant drogue. Trafiquant drogue day fiir ci li muy def, du bëgg kenn jaay drogue ci secteur boobu. Temps yi la passé, am na benn bande bu ñëw suñu koñ, ma gis ko ci bëccëg muy tere ay booy pour ñu jaay foofu yàmba. Nee na secteur boobu secteur am la, moom moo am droit jaay fa yàmba. Ba xeex ak moom ba dagg loxo bi. Laa xawla wala quwwata illa billah. Deret ji nekk foofu noonu ba benn séeréer sax boo xam ne dafa takkoon seen yooyu noonu, dafa mujjee daanu foofu noonu, di daanu ay yësi ndax deret ji mu gis. Xoola trafiquant drogue, du bëgg kenn jaay drogue ci koñ ba, secteur boobu yépp du bëgg ko fa jaay drogue, da ciy fiir. Gis nga ko. Waaye xoolal ma defkatu bidaa ni muy yéwénee ci bidaa bi. Defkatu bidaa, boo demul gàmmu sax mu mere la, boo demul màggal mu mere la, boo ñëwul wasifa mu mere la. Laa xawla wala quwwata illa billah. Sëriñ bi Xaadim, yow du ma la jël parce que yow avancé woo, bëggoo avancé, da ngay ñëw di arrière loo nit ñi. Da ngay ñëw wax naa la ne man la neex ma tëj sama commentaire, comme yow ni mu la neexee nga taal sa téléphone dugg TikTok, man la neex ma dugg sama TikTok désactiver commentaire yi. Waaw, mais léegi nag nga bëgg ci attardé wu. Boo duggee da ngay ñëw wax li nga xamante ne moom moo ñu fi tax a jóg, l'essentiel nga indi sa tegtal ci xam-xam wala ci yar ak teggin, ñu waxtaanee ko mu jeex. Waaye ku nekk la ko neex ci téléphone am, moom la siy def. Waaw, sama chaîne YouTube mi ngi ne leen Daaru Sunna, tijji nañ commentaire yi, commentaire yaa ngi foofu noonu, façon saaga bu ne. Naka noonu tamit sama privé fii nii, am na ñoo xamante ne tey bu ma la wanoon fii nii, ñi nga xamante ni mooy sama privé fii nii, ñaata ay ci ay saaga moo fi nekk, mi ngi fi. Nit ki foo mu mën a saagaa kay yomb na, bu la neexee sax fa nga toog noonu saagaal. Waaw, mais man la neex ma tëj samay commentaire, kon jarul nekk fi di loolu. Mbokk yi, kon ñu kon ne ci faux billet. Faux billet, def bidaa moo ko gën a bon. Ndax lan? Def bidaa keroog yowmal xiyaam amul wàññeekuwaat. Moo tax Yàlla mi ñu koy wax ci Alxuraan. Yàlla lan la wax? Ñi nga xamante ne dañoo nekk ci lalu sukuraat, nga xamante ni xam nañ ni xel Ñoom ila rabbika yawma idinil masaq, ca seen borom la ñu jëm, amul retour. Parce que ki nekk ci sukuraat moom xam na ne au fond tey moom day tàqalikoo ñi nga xamante ni mooy ñi mu nekkal, dem fan, dem barzaq. Moom la Yàlla di nettali foofu noonu. Moo tax nit ñi di wax naan wa qiila man raaq, waa mi kan moo ñu mën a dimbali, ana mocckat bi, ana médecin bi, woo leen ko. Parce que moment boobu noonu ñoom jaaxle nañ. Waaye foofu noonu Yàlla nee na nit ñi am na ñoo xam ne buñ fa tolloo dañuy wax naan yow sama boroom, rabbi, allahu akbar. Xoolal foofu noonu li mu wax, rabbi, yow sama borom. Xam nga fii ngay nekk ci kaw suuf di wax naan diw mooy Yàllaay jaam ñi, wala bu ñuy dund ak bu ñuy dee yëpp yaa ñuy moom. Fii nga koy wax jamono ji nga wéree. Waaye jamono ji nga nekk ci sukuraat, Yàlla nee na ñiy réccu lan la ñuy wax? Rabbi, yow sama borom. La nga bañoon ne mooy sa borom, fii nag reconnaître nga ko. Rabbi, yow sama borom, irji'uni, yow sama borom, delloo si ma, mayaat ma occasion, may ma sens, la'alli a'malu salihan, ngiree ma jëf-jëf ju baax, fii ma taraktu, ca la ma weesu, ca la ma bàyyi. Gis nga ko di mébét loolu. Yàlla lan la koy wax? Kalla, lii de wax la rek, kalimatun huwa qailuha, yow de yaa koy wax rek, yow yaay wax lii. Wa min waraihim barzaxun ila yawmi yubaasun, yow de fii ngay tëdd fan barzaq ba kañ? Ila yawmi yubaasun, ba keroog bés bañ lay dekkil. Kon foofu noonu loo fa jëful woon weesu na. Moo tax boo nekkoon ci ay bidaa, teelal tuub gaaw, dabaatal laataa ngaa dellu, laataa ngaa dem yowmal xiyam. Bidaa nag buñ ko waxee mooy lépp loo xamante ni nit ki daf koy def jublu ci jaamu Yàlla, jublu ci jaamu Yàlla ba pare yonent bi sallallahu alayhi wasallam jiitu ko ci, jiituwu ko ci, Yàlla yoonalu ko, ba pare mu nekk loo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënoon na koo def, defu ko, loolu bidaa la, bidaa la. Wala mu nekk loo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëfuñu ko ci kanamam mu saxal ko, loolu moom boo ci nekkee xamal ne yaa ngi ci bidaa, yaa ngi ci bidaa. Moo tax bidaa def léeg-léeg sax day bokk ci lan mooy day dugg ci shirk, buntu bidaa. Léeg-léeg bidaawu nit mën na ko yóbbee ci shirk, mooy ci bokkaale Yàlla. Ndax Yàlla nee na am lahum shuraka, moo ndax da ngeen am ñu ngeen may bokkaaleel, am lahum shuraka shara'u lahum min ad-diin, ñu leen di yoonalal ci diine gi, maa lam ya'dan bihi llah, ci loo xamante ni Yàlla joxu leen ci autorisation. Gis nga ko foofu, Yàlla la ko tuddee? Shirk la ko tuddee. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy yoonal di tracé ay bidaa, moo xam mu nekk ay wazifa, moo xam mu nekk ay laazim, moo xam mu nekk xadara juma, moo xam mu nekk jawharul kamal, moo xam salaatul fatiha ngëneel yi, moo xam ngay màggal yi wala gàmmu, yooyu yëpp da ciy dugg ci bidaa la. Yàlla yoonalu ko, Yàlla yoonalu ko. Mi ngoog. Kon xam naa ñu jël quelques mbokk laataa ñoo añi. Mi ngoog. Bismillah, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Naam, axil karim.
Kayfa xaalukum?
Alhamdulilah bil xeyri wal aafiya. Ah, mbokk bi wàcc na de, mbokk waroo woon wàcc de. Waaw, xam naa defaatal demande rek, boo defaatee demande ñu jël la incha allah.
Ah, maa ngi jël de, mais ba léegi ñëwagul de. Xam naa mbokk yi di leen yëgalaale ne dimanche, non, samedi incha Allah 20 heures, bu soobee borom bi, war nañ fi ñëw. Am benn mbokk dafa bëgg nee na pour dalal ma, ma wax sama jaar-jaar laataa maa gis sunna ak ba ma gisee sunna ak lépp. Defoon naa ko nag, mi ngi ci chaîne YouTube Daaru Sunna, mais ku ko bëgg toppaat bii paa dina am yoo xamante ne dinañ ko ci yokk sax, ndax dundu doomu aadama nit ki mënul ñëw benn benn ngoon wala benn jour ne da koy nettali lépp, déedéet, da ngay am loo wax, am loo bàyyi. Kon bii paa jàpp nañ ne dina gën a am solo incha allahu taala. Man murit laa woon, mi ngoog, sëriñu murit lañ ma tuddee, mi ngoog. Waaw, ma ñamal leen ci lool rek. Su ko defee samedi incha allah 20 heures dinañ ci ànd ak mbokk boobu. Beneen bi mooy dimanche tamit 21 heures dinañ ànd ak Sidi Naar, ancien rappeur bi, moom it ñu ñëw def ak moom ay jàngat yoo xamante ni yu jëm ci kële di Assane Touré, Assane Touré, Assane Touré, Assane Touré jaahil boobu noonu nga xamante lu nekk lay daganal, lu ne lay wax. Ñu def ay jàngat ci moom tamit ci ak vidéo yi nga xamante daf koy faral di wax. Waaw, kon sëñ Xaadim, jël naa la. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, maa ngi ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar.
Alhamdulilah, yaa ngi si jàmm baax.
Alhamdulilah, bismillah.
Waaw, xam nga yaa ngi may sànni xeer léegi naan comme ça commentaire loolu question la woon rek, loolu passé naa ko.
Non, des fois da nga ciy ñëw di ci ñëwaat te xam nga loolu noonu jaru ko.
Non.
Wallaahi.
Déet, gëj naa la ko laaj ko.
Non, wallaahi bu ma neexul léegi-léegi ma tijji ko, mais dara man la neex rek. Am naa yeneen compte yoo xam ne nit ñi ma fay saaga, nit ñi ma fay wax lu nekk. Am naa yeneen compte.
Saaga moom amul njëriñ, waaye léegi man daa am lu ma jaaxal. Maanaam yow gaa yi dagg ci vidéo yi, maanaam dañuy monter, dañuy monter ni nga tari alxuraan, wala yow da ngaa mokkul alxuraan bu baax?
Ah ok, waaw, xam nga doomu aadama day juum.
Waaw, mais yow li nga jum daa bari loolu, ñoom tey daa bari sax soo mu day sa vidéo bees.
Waa, xaaral ma wax la, ma ne.
Waaw.
Man chaque jour maa ngi nii di def live, ah.
Waaw.
Exemple, ma def live boo xamante ni 3 heures de temps.
Waaw.
Ma juum ci benn aaya wala fin wu aaya alxuraan nga xamante ni des fois aaya yi day nuroo. Léegi nit ki ñëw dagg ci benn séquence, benn 2 secondes, 3 secondes. Waaw, léegi loolu day wane ne man doomu aadama la, damay juum.
Non, bokkul de, parce que yow ñi, non, man li ma jaaxal, ñii live bari na di tari ay di wax ay aaya, waaye yow mel na yow rek laa ci gis, maam yow moom chaque jour vidéo bees. Est-ce que jotul nga wàññi live bi dem gën a nafari?
Ma dem Man de maa ngi nafar, waaye loolu du ma teree def live.
gën a mokkal quoi. Non, man moom li ni nga koy defee nii, man damay live rek, mais jàpp ma ni moom loolu xam nga ñoom te mën ngaa tari benn yoon juum, ñaari yoon juum, waaye chaque jour ay boo ñëw rek yàq ko, ay yooyu yàq ko, loolu c'est grave.
Léegi xaaral.
Ba pare nga ne fii, ba pare nga ne fii, ba pare nga ne fii di tànqal.
Waaw, dégg ma wax la, sëñ Touba mi ngi nii dafa dee te Yàlla nee na kullu nafsin zaa'iqatul mawt, moom xanaa jàngul.
Waaw, mais sëñ Tuubaa bu nekkuñu fi di nekku fi di ñu tànqal ba pare di yàq ay rek, xam nga rek di yàq ay, di yàq ay Yàlla yi.
Yéen a ngi rey ci ay xasidaam yi te moom nee na.
Non, man daal man damay labiré temps bi, damay labiré temps bi nga def fii, temps bi nga yenn fii ci TikTok bi, soo ko doon nafar di nga mokkal.
Sëñ Touba nee na ruuhu nit ñi ñu ngi ci loxoom, xanaa jàngul.
Man fi ne su ma bëggee ree, su ma bëggee ree, damay bind waar Daaru Sunna rek da ci vidéo nafaral na.
Gis nga lii laa koy wax, sëñ Touba mi ngi nii, moom nee na du dee, xanaa moom jàngul. Te xale bu ndaw boo ko laajoon dina la tari kullu nafsin zaiqatul mawt. Ah, beneen bi tamit nee na waat kaaba gi jëlee nañ ko Màkka, indi nañ ko fii Touba, xanaa kon jàngul. Te Yàlla li mu wax ci kaaba gi yëpp ma nga Màkka. Ah, xanaa jàngul. Moo tax am na yoo xamante ne jarul dugg sax, am na yoo xamante ne jarul sax dugg. Boo ci duggee seen gàcce mooy feeñ. Waaw.
Beneen bi, waaw, naam, salaamaaleykum.
Bisimilah, ñëw ba pare, incha Allah.
Bisimilah, Fadal.
Ma ni mbokk moom Xaadim.
Waaw.
Xam na Xaadim, bu fekkee yaa ngi suuf, Xaadim, Xaadim, ragalal Yàlla. Nit ki su jàngee benn aaya juum, koy gàgganti, dafa am noo ko war a gàggante, mais yow ni nga koy gàggante nii, da ngaa ñëw pour tooñ wala da ngaa ñëw pour di ko xas ak yooyu noonu.
Non, fii jàng ma fi juum de. Moom
Xam naa li mu wax. Waaw.
Ma ne
waaw, léegi waaw.
Jànguma fi juum de, moom mënumaa gàgganti, moom xamul dara, mënumaa gàgganti, comprendre Nee
Waaw, léegi. xam naa li nga wax léegi, dama ne ko.
Waaw.
Su nit jàngee juum nga koy gàgganti, da nga koy gàgganti ak xikma, xamal ko ne kaa fii kat da ngaa juum, mais fekk da ngay nit dafa jàng juum nga koy gàgganti boo xamante ni maanaam di si wane sa bopp. Loolu juumte la yow Xaadim li ngay def. Te yow bu fekkee ki nga naan dafa juum, yaa ngi dégg, yow sa bindu sëriñ bu la ko tegalee nga mer. Te yow bu fekkee léegi bu fekkee moom dañoo dem ci mbindu sëriñam, loolu du jumte, loolu mën na jàpp ni njuumte, parce que am na loo xam ne bu nit jàngee benn ay juum dañ naan ko njuumte, mais nit koo xam ne moom dane Yàlla teggil na ma, parce que kon moom léegi moom dafa proposé ne moom lii Yàlla defal na ma ko. Vraiment loolu la ñu war a gën a ma lijjanti que nit kuy jàng di gàgg wala nit kuy jàng di juum.
Doguma la sax, mais sëriñ bi li mu doon wax moom moo ko tey, parce que xam nga lan dafa am mbir yoo xamante ne du juumte, tayeef la. Ñàkk ñàkk ragal Yàlla la, parce que Yàlla bu waxee ne kullu nafsin zaiqatul mawt, kullu man alayha fan, kullu shay'in haalikun illa wajha, ak yeneen aay yu bari nga jàng yooyu yëpp ba pare ngay ñëw naan man du ma dee.
Waaw, léegi xam foo sax dafa sori Abou Jamil, parce que nee na moom si benn xasidam nee na Yàlla teg na ko ci kaw yonent yi. Waa léegi man su ma ñëw ne ko moom Xaadim, yow moom Yàlla teg na ma si kaw Sëñ Tuubaa, nan lay def ak man?
Waaw, vraiment mi ngi noonu.
Loolu la rek, parce que dafa am wax yoo xam ne dafa am wax yoo xam ne maanaam buñ ko xoolee càmbar ko càmbaraat, dañuy jàpp ne wax ji sax du njuumte, parce que wax ji tayeef la, parce que bu ne Yàlla teg na ma si kaw yonent yi, te Yàlla nee ne ku dul yonent yi, yonent yi la gën. Waaw, léegi man su ma ñëwee ne ko léegi Yàlla nee na teg na ma si kaw bépp sëriñ bu nekk Sénégal, Yàlla teg na ma seen kaw, léegi na lay def ak man?
Billahi, mi ngi noonu vraiment.
Ragal Yàlla moo ko anamu léegi Yàlla teg na ma ci kaw sëriñ si, léegi nan nga def ak man?
Vraiment.
Boo waxee aaya bi ngeen langaam, ma ndil la aaya boobu langaamu si aaya boobu noonu, buñ dem fenn.
Waaw, loolu la. Ñoom seen affaire moom xel sax mën na koo dajji, seeni mbir xel sax mën na koo dajji.
Mbokk daal, li ma la mën a xamal daal, bu la kenn ba kenn ñëw fii di changer sa débat naan lay def nga lii, bu yeboo nga def mille fois, mais wax ji seen sëriñ ci wax te ay doomu aadama di ko jaamoo Yàlla, wax jooju moo jar a wax. Njuumte nit mën na ko, te lu ma gën a neex si mooy si mbokk yi tey ji, yow boo juumoon ci benn aaya ñu ne da ngaa juum, da ngay dellu ginnaaw.
Ah waaw.
Mais ñoom seen sëriñ si bu juumee, seen sëriñ si bu juumee, seen sëriñ si bu juumee, amuñu fi ne ko sëñ bi da ngaa juum.
Dëgg la.
Ñoom bu ñëwee ko si gàgganti mu mer. Te bu fekkee ñi nga xam ne suñ la ñuy dund, ku si juum fu fi nga juumee, fu ñu la gàggantee foofu nga dellu ginnaaw si tàng-tàng, mais ñoom duñ dellu ginnaaw.
Duñ dellu ginnaaw de. Non, ñoom xam nga seen yoon bi moom moo ànd ak juumte. Seen yoon bi ñu tënku mooy tasawuf. Tasawuf moo ànd ak njuumte.
Seen yoon boobu daal mbokk, man daal bu la kenn ñëw naan la dugg na fii génn fii, yow nekk nañ nekk fi ñu nekk rek, duñ fa jóg.
Waaw, loolu la rek.
Bu lee sa bopp Xaadim, asalaamaaleykum. Xaaram incha Allah, dama nekk si liggéey bi.
Waaleykum Incha Allah, baax na. Xam nga tey point bi ma laal moo sensible, mooy que ne wax ne bidaa moo gën a bon faux billet. Point bi moo sensible te effectivement, wallahi lazim, dama koy waat, bidaa moo gën a bon faux billet, ndax faux billet fii nii ci kaw suuf mën nga ko teel a détecté wala nit détecté ko baal la nga dem sa yoon. Waaye léeg-léeg nag nit détecté ko ba pare am ceeg yow problème, nga jox ko faux billet mu détecté ko ba pare léegi am ceeg yow problème. Wala léeg-léeg sax ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñiy signalé nit ñi yor faux billet ñëw jàpp si la. Gis nga ko comme ni ñu jàppee woon waa jooju ma doon wax léegi nag.
Léegi nag nit koo xamante ni nag moom da ngay jëfee bidaa, moo xam ci tarixa boo mënti bokk, nga xamante ni la ko fondé bidaa la, ndax nit ki moom moo wax ne yonent bi moo ko feeñu, comme lu mel ni Ahmad Tidiane dafa wax ne yonent bi moom moo ko feeñu, jox ko wirdu salaatul fatih, jox ko tarixa bi. Amul, loolu bidaa la. Yonent bi du feeñu kenn di ko jox lenn loo xamante ni jàngalewu ko. Beneen bi, ku mel ni sëriñ bi ca Bawol ne yonent bi moom moo ko feeñu gànnaar, jox ko wirdul maxuus ak tarixa bi pour mu woote, ba pare nag ne ko sirru bi nga xamante moom moo nekkoon ci wirdu salaatu fatiha, wirdu kii xaadar, lépp def naa ko ci sa wirdu bi, mooy wirdul maxuus. Loolu amul, mu woote boppam, yoonu boppam. Loolu dañ koy weddi. Yooyu mooy yoonu bidaa yi ak yeneen yoon yi nga xamante ne ay nit ñoom ñoo ko créé. Benn yoon moom moo jëm ci Yàlla te moom la Yàlla reconnaître. Mooy ban? Mooy siraatal mustaqim. Te mooy ban? Mooy alquran ak sunna. Ñooñu ñoom ñuy mucc keroog yowmal xiyaam. Ku ci tënkul woon, bu yeboo na nga gaaw dabaatal, gaawal dabaatal dem tënku ci. Sinon rek rëcc moom moo lay yoot, comme niñ ko waxee woon. Waaw, rëccu moom moo lay yoot. Di nga jékki-jékki naan: "Rabbi irji'uuni la'alli a'malu salihan fi ma taraktu." Yow sama borom, delloo si ma ginnaaw àdduna ngir ma jëf-jëf ju baax. Fekk c'est trop tard, fekk c'est trop tard. Moom moo tax nit ki mbir yi weesoogul, affaire yi weesoogul, tànk yaa ngi dund, buntu tuub weesuwul, dem tënku ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weesuwul de. Waaye nag dina am benn moment boo xamante daf fay weesu. Mooy ban moment? Mooy moment bi nga xamante da ngaa tëdd ci sa lalu sukuraat. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Tëdd ci sa lalu sukuraat wala nga dee ba pare jëm yowmal xiyaam, nekk foofu doon di réccu. Ndax Yàlla mi ñu koy nettali, am na ñoo xamante ni dañuy ñëw, yawma ya'uddu zalimu ala yadayhi, loolu la Yàlla wax. Mu ne bés ba nga xamante ni tooñkat yi dañuy ñëw di màtt seen ñaari loxo. Xam nga fii booy ci benn baaraam ngay màtt, waaye nee na keroog yowmal xiyaam ñii bu ñu ñëwee, ñoom seen ñaari baaraam la ñuy wala seen ñaari loxo la ñuy màtt. Gis nga ko, di ko màtt ndax lan? Ngir réccu. Kon balaa loolu du am nag, ñu bàyyi tarixa yi yépp, dem topp alxuraan ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom moo wóor de vraiment, parce que loolu moom mooy tax nga mucc àdduna, mucc àllaaxira. Boo tënkoo ci sunna, da ngay am dalu xel, mooy tuma niina. Dalu xel bi ngay am mooy lan? Mooy da ngay xam ne li ma def, li may def nii dafa dëppoog jàngale Yàlla ak dëppoog jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngo du benn sëriñ moom moo ko tëralal. Mi ngo kon lii moom mooy dëgg. Ku leen ko wax dëgg la leen wax, ku leen ko waxul waxu leen dëgg. Mi ngo kon nañu tënku ci jàngale Yàlla ak jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngo loolu moom mooy li nga xamante ni moom moo mucc ayib. Yàlla subhanahu wa taala loolu la ñu dénk: fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Mu ne ku yaakaar dajanteeg sa borom, na nga jëf-jëf ju baax. Jëf ju baax mooy lan? Mooy mu dëppoog alxuraan, dëppoog sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom moo wér. Kon ñu ngi jaajëfal mbokk yépp, di leen wax ne leen gën leen mooy ci alxuraan ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngoog, bàyyi bépp tarixa, bépp tarixa. Amul tarixa boo xamante ne nit ki mën na koo jaamoo Yàlla bu dul yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom moo wér, moo wér de vraiment. Loolu moom mooy li nga xamante ni moom moo wér. Waaye bu dul loolu rek moom, keroog yow man xiyam ci rëccu ngay nekk. Te Yàlla nañu Yàlla musal dem ba keroog yow man xiyam naan dañ fee rëccu. Mi ngoog maanaam. Waaw mbokk yi, añ jot na de, woon nañ ma añ de, kon maa ngi ñëw. Aoudu billahi. Bu benn mbokk ñëwoon sax ma jël ko mu waxtaan ak mbokk yi. Jazakumullah xeyran.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Kon mbokk yi, suñu tomb tey mooy misaalu faux billet ni mu bonee noonu la lii di jaamoo Yàlla ci bidaa bone wala nu ko raw. Ndax jaamu Yàlla pour Yàlla nangu ko, ñaari charte daf ci gàllu, ñaari condition la jaamu Yàlla pour Yàlla nangu ko. Benn bi ci jiitu mooy ginnaaw jëf ji ba ko Yàlla diglee, boobu moom bokkul. Jëf ju Yàlla diglewul, loolu kenn du ko tuddee jaamu Yàlla. Waaye lu mel ni julli, xam nga loolu dafa sax ci lislaam, Yàlla moo ko digle. Waaye naka nga koy defee mooy da nga koy royee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu waxee ne sallu kama raaytumuni usalli, julli leen comme ni ngeen ma gisee may julli. Da nga koy royee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareelu condition bi mooy nga def ko te Yàlla tax, bul julli ngir gisal. Bépp xeetu jaamu Yàlla booy def, bul ci xool kenn kenn kenn. Ba tax na bu fa nit ñi nekkee nga def ko, bu fa nit ñi nekkul doo ko def. Waaw, nga def ko te xam ne Yàlla moo la ko sant, da nga ko war a def. Gis nga ko, moo tax keroog yowmal xiyaam dina am ñoo xamante dañuy ñëw ci xawdu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mooy ci dex boobu ñuy wax Kawsara. Moom la Yàlla di wax naan inna aatayna kal kawsar, ñun de dencal nañ la déeg bu ñuy wax Kawsar. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ndox mi dafa weex tàll, naka noonu tamit neex, nga xam ne képp ku ci naan rek dootoo marati. Déeg boobu noonu képp ku dekki da ngay soxla ndox, parce que dañuy dekki nekk ñoo xamante dañuy mar naan, tàngoor wa fa nekk tamit, boole ci ñàkk sol dàll, rafle, ñàkk sol yére ak tubéy ak mbaxana. Su ko defee nit ñi bari fa, nga xamante ni ka Yàlla njëkk a sàkk muy yonent Yàlla Aadama alayhi salaam ba ki mujjee juddu ci xeet bii nii, ñépp fay daje. Moo xam nga nekk chinois, moo xam nga nekk français, moo xam nga nekk arabe, moo xam nga nekk sénégalais, moo xam loo mënti doon, ñépp daje. Moom la ko Yàlla tuddee ne ko mooy bésu daje ba. Bésu daje ba nga xamante ni ñépp fay daje, amul wuute. Xam nga fii nii rendez-vous yu bari am na ñoo xamante ni du ñu dem, waaye bés boobu noonu, bés boobu kenn du wuute, ñépp ay teew. Soxla nag ndox bu ñu naan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na déeg boobu noonu dina am ñoo xamante dañuy ñëw foofu noonu bëgg a naan, te fekk ci samay xeet lañu bokk. Ñu ne ko naka ngay xàmmee sa xeet ak yeneen xeet yi? Mu ne sama xeet ñoom seeni cëru jàpp yi day leer naññ, moo xam tànk yi, moo xam loxo yi, moo xam kanam gi, lépp ay leer. Nee na noonu laa leen di xàmmee. Nee na bu ñu ñëwee nag Ca déeg ba di bëgg a naan, am ñoo xamante ni dañuy ñëw, malaaka yi di leen karkaral, di leen dàq. Ndax lan? Lu tax ñu leen di dàq? Ñaari mbir lañ def. Ñaari mbir yooyu noonu, ku nekk war na ko bàyyi xel. Ñaari mbir yi nga xamante ni yooyu la nit ñi def ba tax malaaka yi dàq leen, ne leen yéen doo leen naan ci dex bi. Ñaar la. Ah, Cissé, Cissé, defal demande ma jël la. Nee na ñaar lañu def moo tax malaaka yi dàq leen, naan leen yéen doo leen naan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme nekkul woon ci jamono ji, te jamono ja muy dund bidaa amul woon, xamul lan moo tax mu laaj malaaka yi ne leen ñii lan moo tax ngeen leen di dàq. Malaaka yi tontu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ñii xamoo lañ def sa ginnaaw. Baddalu wa gayyaru, ñaari mbir yooyu noonu lañ def. Baddalu mooy lan? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale lii, yow nga ñëw wala sa waay ñëw wala keneen ñëw remplacer fa leneen loo xamante ni lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewul woon. Ñaata ci ay ñaan ngay gis yoo xam ne dañ koy joxe ci TikTok bi, yoo xamante ni du alxuraan, du sunna, du sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñaata nit ngay julleendoo ci jàkka ñuy def ay bidaa yoo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ko, ak ñoo xamante dañuy gàmmu di màggal ak yooyu noonu yoo xam ne yonent bi defu ko. Moo tax gis nga ñoom bi ñu njëkk a wax ñii de baddalu, dañoo soppi la nga fi bàyyi woon, defuñu loolu, waaye dañoo indi leneen. Wa xayyaru, ñii nga xamante ne nag ñoom mbir mi ni mu nekkee woon dañ ko taxyir, dañ ko wëlbati. Jaamu Yàlla jaa nga fa de, waaye da nga am yoo ci dugal, da nga am yoo ci dugal. Kon ñaari mbir yii nii, nit ku nekk balaa ngaa jëf war ngaa xool ba xam bii yonent bi moo ko indi, wala nga xool ndax ni ko yonent bi indee woon yokkuñu ci dara. Lii rek mooy mbir mi. Ñaar yi boo ci muccee def ko te Yàlla tax, mucc nga, sa jëf baax na. Jàppal ne nangul nañ la sa jëf, jàppal ne yaa ngi tegu ci yoon wi. Waaw, jàppal ne sa xel dal na. Waaye looy jëfee fekk nit a ko indi, ak ku mu mënti doon, ku mu mënti doon indi ko, nga jël ko di ko jaamoo Yàlla, xamal ne ci buntu pertaange nga sóobu. Wala mbir mi Yàlla moo ko santaane, waaye nañ koy defee dañ cee dugal loo xamante ni keneen a ko ci dugal, ak ku mu mënti doon, xamal ne doo fayeeku ci jëf jooju. Mi ngi noonu. Amul nag kenn ku rëy suñu bët nag, ku war a rëy suñu bët ba tax na muy indi benn jaamu Yàlla boo xam ne Yàlla jàngalewu ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ko, ñu koy jël. Waaw, moo tax Aïda Diallo foofu noonu dama fay faral di wax naan Aïda Diallo moom, Aïda Diallo moom dajee teel a yeewu moom. Xaw ma yeewu laa koy tuddee, xaw ma dof laa koy tuddee. Aïda Diallo, Aïda Diallo, Aïda Diallo moom dafa ñëw sos yëfu boppam moom. Waaw, ñu tere ko ba sonn, ne ko lii du jàngale sëñ bi, mu ne mu bañ. Waaw, nekk ci li mu nekk. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Aïda Diallo nekk ci li mu nekk. Nit ki boo demee ba ñàkk fayda, toppoo sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais amal sa fullaay créer sa yëfu bopp. Buñ lay mbugal, ñu mbugal la ci sa bidaa bi nga sos.
Waaye ñu lay mbugal ci bidaa bu jàmbur sos, bu nit sos ak ku mënti doon. Ñàkk nga fayda ba toppoo sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Amal fulla, sos sa bidaawu bopp. Buñ lay mbugal, mbugal la ci sa bidaawu bopp. Waaw, ndax Aïda Diallo ci liñ koy woo ak li mu nekk yépp bidaa la, ay caaxaan la. Lañ koy tënkuloo yépp ay caaxaan la. Mi ngoog. Kon moom foofu am na fa fulla. Xaw ma dafa dof nag, xaw ma dafa am fulla. Waaw, bismillah. Gis nga ko te foofu dafa am beneen sew-sew bu fa nekk, mooy que ne xoolal ñoom ñi sos seen tarixa yi ni ñu fiiree, bëgguñu kenn ku dugal ci ñoom loolu ñu sos dara. Moo tax ñuy jàmmaarloog Aïda Diallo, di jàmmaarloog kële di ay El Cheikh. Ba pare ñoom dañoo ñëw fekk lislaam mat, ñu ñëw sos ci. La hawla wala quwwata illa billah. Lii mooy égoïste dëggantaan. Yow da ngaa fent, da ngaa sos sa yoonu bopp, say bidaa ci biir lislaam. Léegi nga bañ keneen ku ñëw askanoo sa yoon, sos ci yoon wi dara. Kayfa yakunu hada? Lii nan la ko mën a nekkee? Nan la mën a nekkee? Ah, nan la mën a nekkee? Moo tax damay jékki-jékki gis ñuy jàngale wasifa, bu fekkee ne dañ cee juum, naka nga koy defee, noo koy réparé, boo ko tayee day am sanction, day am daan, nangam nangam yi demee noonu. Ma ne ñii dañuy caaxaan. Li tax dañuy caaxaan mooy avant ngaa indi nan la ñuy réparé wasifa, mais wasifa nga wax fan la saxee ci alxuraan, fan la saxee ci sunna. Loolu saxul, bidaa la. Ba pare nga bëgg a ñëw conditionné nit ñi ne nit ki bu ko yàqee nii la koy defaree, sinon du baax, sinon nangam, sinon nangam. Conditionné nit ñi, te yow da ngaa indi bidaa, yow doo ko bàyyi moom mu defee nu ko neex. Comme yow da ngaa ñëw ci lislaam def ci nu mu la neexee, créé sa yëfu bopp. Léegi ñoom tam doo leen bàyyi ñoom it ñu créé seen yëfu bopp, defee wasifa nu mu leen neexee. Moo tax dañuy caaxaan rek. Bismillah, dañuy caaxaan rek. Ah, mais Oustaz Alpha, xaaral ma invité ko àll mu ñëw. Oustaz Alpha rek a baax ci yéen, wala du moom? Ah waa Cheikh naa, boo ñu gisee yéegal, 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 waaye ñëwal. Boo ñu gisee yéegal, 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 waaye ñëwal.